Kii di Amadou Ba, loolee ci boppam nee nañu moo fi war a jóge, ndax nag parti bi genn kàddu la te kenn rek moom moo ko amee war a tànn, mu di président Macky Sall. Ñoom seen biir, Mame Diarra Diouf ay kàddoom.
Waaye li am ba am ak li ñuy naqarlu mooy parfois au niveau communal da ngay gis ay ñoo xam ni que seen intérêt crypto personnel moo leen ñor, ñu woote ay genre assemblée générale, ay réunion restreinte pour di porter candidature diw te gëmuñu si dara. Parce que ñooñu tey ñoo fi xëyoon bés tey jii du ñu gëmloo ni que le ministre Amadou Ba, c'est l'homme à abattre. Tey jii ñoom ñoo ñëwaat tey jii pour nañu noo dañ ko war a porter candidature. Au nom de quoi? Ñooñu nga xam tamit également dañoo raccrocher également, mun naa ne, cette visibilité parti bi au niveau de la base. Parce que bu fekkee da nga ne responsable nga te mosoo ñu la xamee benn activité d'envergure, mosuñu la xamee benn activité de massification et de dynamisation du parti, du yaa ñuy wax lu ñu war a def. Pour man, amuñu instruction ni d'ordre à recevoir de qui que ce soit lul son excellence le président Macky Sall. Moom la ñuy déglu. Bu ñu nee kii la ñu topp ci te comme ñu joxoñ, dinañ toog ak moom, liggéey ak moom, xamal ko rôle ak place bi jeunesse bi am ci mairie bi. Parce que nag jeunesse bi du nekk spectatrice, jeunesse bi du nangoo ci nekk bi également benn force d'appui boo xam ne que dañ ciy ba sukkandiku pour atteindre ses objectifs.
Mu ngoog, lu nu mel sax la ñu nemmeeku sa Golf Sud. Foofee ndaw yi fare ci APR tënku ci COJER ñoo nañ ñoo ngay ñaawlu doxalinu seen coordonnateur boobee du Omar Koundoul. Nee nañu sax dañu ko fay jëlee ndax dañu gis ak doxalinam dafa bëgg làqatu samp ndënd kii di Lat Diop, te ñooñee xel xalaatu ñuy ànd ak moom, ndax foofee ndaw yi nee nañu ka ñu àndal moo di Néné Fatoumata Tall. Ñu ànd Seex Anta Thioub moo yor seen kàddu.
Umpule woo leen ni depuis ay fan ñu ngi seetlu ay cëppi-cëppi, ay jeunes yoo xamante ne ñoo ngi fii ci biir commune bi, tàmbalee ko ci ki nga xamante ne moom lañ fi tegoon comme coordonnateur, mu jiite ndaw yi ci biir Golf Sud. Trahir sa jeunesse en quoi faisant? Toog sa biir salle, woo sa ñetti nit yoo xamante ne tekkiwuñu dara ci biir bureau bi, di wax ni kat ñun waa bureau bi, ci sama tur ñu ngi ànd ak benn candidat boo xamante ne mi ngi ci biir commune bi, alors que pendant ce temps majorité bi ñoo ngi ànd ak candidature kii nga xamante ne mooy madame le ministre Néné Fatoumata Tall. Loolu rek ñu ngi ñaan Aliou Sall, moom mi nga xamante ne mooy sunu kilifa, mooy sunu kilifa parce que moom mooy coordinateur départemental commune bi, mu siffler la récréation. Parce que nag Olof Ndiaye dafay faral di wax naan di àtte te naan kii dóor téer sa loxo te jàppoo loxo ci kiy dóor, loolu dafa am lu muy nduróo.
Birahim, ndax waa coalition Benno Bokk Yaakaar mën nañu génne ci coow li ci élection locale yi ñu jëm te duñu tas, ndax li ñu nemmeeku nii?
Xam nga, exercice bi gën a difficile, pas ci Benno Bokk Yaakaar mais ci coalition yépp, muy ñi nekk opposition, muy ñi nekk ci pouvoir bi, seen exercice bi gën a difficile ci ren ji mooy doon li ñuy woowee jël ay nit samp leen pour ñu doon seeni candidat ci élection locale yi. Gis nga, bu doon dañoo am système mu primaire, genre élection primaire yoo xamee ne laataa ñuy àgg ci élection bu mag bi, dañu mën a seet ci seen biir kan moo leen war a taxawal pour ñu dem ci ay élection locales yi wala territoriales ci 2022, peut-être doon na yomb, doon nañu régler justement ces questions. Parce que tey bu ñu xoolee ñu ne ca Guédiawaye, Néné Fatoumata Tall, Lat Diop, ku ci nekk ci ñoom da ngay am ay ndaw yu nekk sa ginnaaw. Mais est-ce que population de manière générale, ñi nga xam ne ñoom ñooy ces électeurs là, la majorité silencieuse, parce que dañuy wax ay politique, mais ci majorité silencieuse bi am na ci ku ci nekk koo xamee ne am nga peut-être sa benn féete ci wàllu politique ni fo bu ñu demee ci élection kooku ngay bëgg di tànn bu fekkee ni teg nañu ko comme candidat ci investiture yooyu. Mais ce sera un exercice très difficile te gis nga nu mu naree tas wala mu yàqal ñenn ci coalition Benno Bokk Yaakaar, parce que Benno Bokk Yaakaar, c'est pas seulement l'APR. Tey APR rek lañ ci déggagum, muy Néné Fatoumata Tall di Lat Diop, mais y a d'autres candidats yoo xam ne dinañ jóge ci AFP, ñuy jóge ci Parti socialiste, et cetera. C'est valable pour toutes les autres coalitions ba ci opposition bi. Tey coalition yi ngay dégg, grand gëm sa bopp, grande coalition Yewwi Askan Wi, grande coalition gox yu bees, PDS, et cetera.
CRD bi, jot na,
Ku ci nekk ci investiture yi fa lay amee souvent ay dissensions ak ay jafe-jafe. Primaire donc moo leen mën a lijjanti loolu. Tey États-Unis, démocrates yi, avant ñuy àgg ci élection présidentielle bu pour tànn kan mooy président, ci diggante ñaari candidat lay doon. Mais day fekk ñu def seeni primaire, dina am xëccoo, dina am ay saagante, dina am ay dóorante, lu nekk dina ci am. Mais bu ñu paree dañuy tànn kenn ci démocrate yi, tànn kenn ci ñi nga xam ne ñoom ñooy républicains yi, ñooy ñaar ñooy def peut-être face ci ay élection. Donc peut-être que dañ mës a àgg ci système primaire yooyu.
Alors El Hadj, ban jàngat ngay def si ña nga xam ne dañuy nekk ci base bi nekkoon dañuy déglu ay consignes yi war a bawoo ci kaw, donte élection locale la war a nekk?
Mooy ñi nga xam ni amuñu base ñoom. Ñi nga xam ne amuñu base dañuy considérer seen bopp comme al toppé. Ñoom loolu faaw ñu xaar décision bu jógee ci kaw. Parce que foog nañu ni comme parti bi ëpp doole ci coalition bi, xëy na ca la ñu nekk, xëy na décision bi du leen jomb wala du leen romb wala mu romb ñi ñu topp ci seen ginnaaw. Amuñu base politique bu dëgër. Et puis maam si fi nekk nii, fi mu toll nii, seen kuréelu xëccooy.
Positionnement yi ñu nemmeeku.
Ci bu doon coalition grawul, jar na jàngat ci wàllu politique, parce que coalition la.
Waaw.
Am na solo ci wàllu politique. Mais ay waa APR yi mbëkkante ci benn quartier.
Ñoom seen
Élément bi ajuwul sax teg. Parce que ñoom te fa ñu nekk, nañu càmbar situation askan wi. Fi mu nekk nii, est-ce que xam ngeen ne askan wi dañu leen fàtte complètement?
Politique.
Positionnement politique, opposition comme pouvoir. Ceeb bi indiwuñ ci solution. Jamono jooju ñu ngi requête boutiquier yi. Requête bu bon la ñuy def boutiquier yi fi mu nekk nii. Seen soi-disant opération boobu ñuy def, mais am na ñu ciy profité wu di xaw a rey boutiquier yi.
Di lekk seen xaalis.
Di leen tëjloo, di leen di nangu ci ñoom ay marchandises. Yow boo nangoo marchandise, ngeen nekk ñaar wala ñett sol tenue te xamuñu ban service ngeen bokk.
Fan nga bokk.
Ngeen nangu marchandise boutiquier, fan ngeen koy yóbbu?
Mu jaaxal ñëpp.
Démb ak tey yu mel noonu, politiciens yi nañuy xool ci jafe-jafe askan wi di ci wax.
Askan wi.
Ay waa APR yi suñu yoon ci laaj jub ak Fatoumata Néné Tall, ku mu ëpp sa morom doole.
Duma.
Na dóor ci Géejawaay. Voilà quoi. Kuy gagné APR parcelle. Suñu yoon nekku ci.
Jaajëf. Ñu wutali sa Mbuur ak ministre bi ñu dénk wàllum dem beex dikk bi demoon na nemmeeku tëj teg li nga xam ne moom mooy mbindu mi. Foofee nag gis nañu ko ña bindu sakk nanu lool, rawatina ndaw yi. Moom mu nga cay profité di sàkku ci politiciens yi, donte sa la bokk, ngir ñuy wax dëgg askan wi. Ñu ànd see Xalin Badara Sonko.
DAGE bu ministère des Transports ak des Infrastructures, nekk tamit responsable politique ci APR, rafetlu na bu baax déroulement yi nga xamante ne noonu la mbind mi ci liste électorale yi demee.
Ci liggéey bu am solo bi ñu def, ndax nee naa leen sànq.